Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Axirati min alxaasirin. Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, may dénk sama bopp, di leen dénk ñu bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel Yàlla mi nga xam ne ñaari mbir la, mooy topp ndigal yi ak bàyyi tere yi. Bokk na ci tere yi ñu war a bàyyi nag te bari ñu koy def, mooy dimbalante ci bàkkaar. Yàlla dafa tere ci alxuraan ne bu leen dimbalante ci bàkkaar, na ngeen bàyyi xel Yàlla te xam ne ku taru mbugal la. Dimbalante ci bàkkaar dafa bari lool mbokk, ay lor yu ci nekk, bari ay jeexit yu ñuy wàññi. Bokk na ca day tasaare mbon, day yombal ab tooñkat ngir mën a sax ci tooñam, day yàq xeet wi, di sànq àq yi, waaye nag day jur bàkkaar ak ci tooñaar yi ci nit. Yonent bi islaam wax na ci hadis ne saa bu ñu defee bàkkaar, saa bu ñu defee aw ñaawteef ci suuf, ci barab, képp ku ko tewee mu naqari la, nga def ci la nga war a def mu naqari la, yaa ku ko teewul yéen a yam, soo nekku. Waaye ku fekkiwul sax dégg ko mu neex ci yow nga gërëm ko, yaa ña ko doon def yéen a bokk, am nga ci bàkkaar ba. Kon waaye nee na ñaawteef ku kenn waru koo teye wala ku ko teyee waru ca nopp, ba ñu noppee bàkkaar ba ña ko doon def doon defu ko, dañ la jox sa wàll. Dimbalante ci bàkkaar nag ay anam yu bari am na ko ci suñu réew mi. Bokk na ci ñi nga xam ne dañuy dimbalante ci aar tooñkat. Nit ku ne ci tooñ mbokk yi, ku def ak dëng te kenn waru ko aar, kenn waru ko layal. Ñu dee jaaxum gu rëy, ay bokkam wala ay xameem jéem koo layal, di ko jéem a aar, te bàyyiwuñ xel ne jamono ñuy def loolu ña ngay lor ñeneen ñi. Kon ab tooñkat dee su ko aar, dañ koy jubal, waaye kenn du ko laq, kenn du ko aar. Loolu dimbalante ci bàkkaar la. Di ko suturaal ak yépp mooy fexe ba mu bàyyi tooñ, waaye du muy tooñ di wéy ci tooñam ñu ne bu kenn def dara. Naka noonu dimbalante ci lekk alal nit ñi, ñi jëfandikoo riba, ñi ger, ñi sàcc alal jàmbur ñëpp daa am ñu leen dimbali ba tax man. Saa buy sàccee alal jàmbur, yow nga yor lu ñuy war waay nga yóbbu ko ca te xam ne kii sax ko sàcc, yaa ngi jàppalante moom ci nëbbu tooñ boobu muy nëbb ak alal jàmbur ji nar a sànq. Kon yooyu yëpp nañ xam ne ci ñaaw dégg ñoom moytu la. Wutum alal jërut gàddu bàkkaar yoo xam ne boo lëggee xamoo fañ koy foo ko yenn ko. Bokk na ci dimbalante ci bàkkaar yi ñi fiy dugal am njaay moo xam ne dañ koy tere, wala njaay moo xam ne dat bañ ko waroon a jëfandikoo daa jeex, nga jàppalante ñu ko fi indi di ko fa tasaare. Ak yi ñuy tere nag, Yàlla araamal ñu tere ko wala sëriñ bi tere ko ci dëkk bi ngir la muy jur. Yooyu yëpp képp ko ci jàppalante nit wala nga may nit mu dugg fi def, nga ne sax yoon nekku ci wala nga noppi ca, yaa ngi jàppalante moom ci bàkkaar. Loolu yëpp mën naa bàyyi xel. Wala kuy tabax kër di ko luyee ñoo xam ne xam nga lañ ci def jógul te xam nga, bul wax mukk sama yoon ñëw ci, sa yoon a ngi ci. Boo leen tere woon keneen tere leen du ñu am fuñ ko def. Wala ñawkat di ñaw yére, di ñawal ay nit lu bon lu ñuy sol loo xam dañ koy sol di génn te nga xam ne yaa leen ci jàppale, bu jàpp mukk ne sa yoon nekku ci. Ginnaaw yaa tax ñu mën koo sol te dañ ko sol di génn, boo leen ko ñawalee yaa ngi jàppalante ñoom ci bàkkaar. Yooyu yu bare bare la mbokk yoo xam mën naa xam. Li ci des nag siiwal aw ñaawteef. Nit ñu bari ñu ngi tasaare ay ñaawteef téeguñ ko. Nit day wax lu ñaaw wala mu wane lu bon, yow nga di ko wan nit ñi naan xool leen lu bon li. Tasaare boobu moom loolu la jublu, daa bëgg mu tasaaroo. Kon bu ko jàppale, lépp lu agsi ci yow ci ñaawteef wala lu bon, bu mu jógee ci yow di Yàlla ci keneen. Waaye saa boo ko bëggee wan keneen ak loo ci mën a jublu, yaa ngi koy tasaareel ki ko defoon ndax moom bëgg mu tasaaroo la ci. Yooyu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci jumtuwaay xarala yi nga xam ne léegi wax yu ñaaw, ay jëf yu ñaaw, ay melokaan ñaaw lañ ci wane. Naka noonu jàppalante ñi nga xam ne bokkuñ diine, mën nañu jàppalante ñoom ci àdduna ndax ñoo bokk dund yi, bokk di ay nit, waaye seen diine nag amuñ sañ-sañ jàppale leen ci lu koy dëgëral. Loolu mën naa bàyyi xel. Ko mën a xaritoo te bokk leen diine moom, lépp lu muy taxawale diineem di ko dëgëral diineem soo newul, boo ko jàppale am bàkkaar. Loolu it bokk ñu mën a bàyyi xel. Ak nag di fat tooñkat yi, bari na ay barab yoo xam ne ay mooykat Yàlla, ay defkat yi njaaxum ñoo fa dëkk, ay nit a ko moom luye leen te xam nañ loolu lañ fa def. Loolu jàppalante ci bàkkaar la. Naka noonu dimbalante ci jàng ay jaaxaan, ñu jàng ak njabar ak di wax nit ñi loo xam ne kéefër la, loolu lépp nañ xam ne jàppale ci bàkkaar. Jabarkat yi ne ci kër yi di yàq diggante nit ñi, ñeneen luyee seeni barab toog fa, da nga xam ne ñu jàppalante ñoom ci mooy Yàlla, boo lëgee suñu borom dañ leen jox seen wàll ci bàkkaar boobu. Naka noonu it kilifa yi nga xam ne ku ne ci barab yilif dara, Ñu fay def lu jaaduwul, boo ci noppee yaa ngi am bàkkaar. Ñu jiite quartier yi ba ci jiite réew yi, ku ci nekk fa nga nekk mu ne ci soroon kilifteef, lépp lu ñu koy def lu jëgut war ngaa taxaw mu jaar. Waaye dëkk ci ab koñ, ay nit ne fa nga jiite ko, yilif ko, ñu fay def loo xam nga ne sama yoon ñëw ci, ah kay, kooku bàyyil jiite ko, waaye feeg ñu ngi lay def kilifa sa yoon a nga ci, soo ca noppee boo lëggee da nga dajeeg sa borom. Loolu yëpp mën na bàyyi xel mbokk yi, ñu xam ne loolu la ñu fi indee, parce que yéene ñu taxaw lépp jag, ku newut ci yoon ñu taxaw ci kanam. Yonent bi salaam waxoon ne ab tooñkat na nga ko dimbale, dimbaleel sa mbokk la wax, buñ ko tooñee ak bu tooñee. Ñu ne ko waaw, bu tooñee, buñ ko tooñee de xam nañ ñu ngi dimbale, waaye bu tooñee ñu téye ci loxo. Te ni ñuy dimbale ab tooñkat du ne dañ koy seetaan wala suñu yoon newu ci, waaye dañ ñëw ne ko bàyyil tooñ Yàlla, su boobaa dootu am sañ-sañu def la mu doon def. Kon ñu bàyyi xel mbokk yi loolu baax a baax, te dimbalante ci bàkkaar ñu xam ne lu tasaaroo la, waaye lu mat a moytu la. Islam noonu na ku gis ci yéen munkar na ko soppi, bu amee baat ba mu dañ, bu mënee amee dogal, jël dogal mu dañ na ko def, su ko mënut te mën a wax ba mu dañ na wax mu dañ, su ko mënut na ko bañ ci xolam. Dimbalante ci bàkkaar nag munkar la ñu war a dindi, seetaan ko, seetaan ko musiba. Nit nag ñaawteef am doonoo ci dara ba def ñu sëf la ca bàkkaar du mat a moytu la, te mu ngi am ci suñu biir nag ci toxal lu ñu war a toxal ak di seetaan lu ñu war a seetaan. Yàlla na Yàlla boole di. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala sayyidil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa ba'd, fa inna min suwari taawuni ala al-ismi wal udwani aydan iwaa ahli al-fisqi wal bagyi fi malaaji amina wa adami tashhir bihim wa taawuni ala taallumi al-batili min kufrin wa sihrin wa kulli ilmin daar. Wa minha sukutu al-awliya wal mas'ulin amma yaxdusu taxta wilayatihim min muxaalafatin fi al-aswaaqi wal axyaai wal masakini wal maxataat. Wa minha sukutu amma taqum bihi dawlatu abra sulutatiha thalath min siyasatin jaira wa qararatin tadurru bil ummati xaalan wa maala. Ayuha al-ixwatu al-muminuuna, inna taawuna ala al-ismi wal udwani min al-munkar alladi qaala anhu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisaanihi, wa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika da'fu al-iman. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wasluk bina nahja rushdin waqfina zalala. Watrud lana al-jinna wash-shaytana ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin. Fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafur.